Waaw, maa ngi nii ci barabu Maam Cheikh Fall, waaye barab bi ma nekk sama jàmbar ja Baye Mor Ndiaye tombu del mi nga xamante ni moo ma neex ba ma tuddee ko sama bopp, fii la nekk ci barabu Cheikh Fall. Ndax daa waxoon ne sëñ Fallou nee na su ma faatoo nan ma def ci jibay sëñ Bamba, waaye man Mor Ndiaye tombu del su ma faatoo nan ma def ci jibay Cheikh Fall. Waaye Baye Mor Ndiaye tombu del keroog bi Cheikh Fall sañcee gébbu, bi Cheikh Ibrahima Fall sañcee gébbu, wax nañ ni waanu waaw jigéen ca kaw sara dégg boobu fa lan daan naane. Cheikh Fall daa ñëw ni leen adoom ana fu ngeen ne naa nañ ñu ko waanu waaw gee ca kaw sara, mu ne damaa bëggoon ngeen def ab teen fii. Bi keroog bi ñu defee ab teen ba gas lu toll ak 35 mètre, wax nañ ne ñuy dallu. Keroog Cheikh Fall daa jóge Njaaréem ñëw Gébbu Fall, bi mu ñëwee fekk Baye Mor Ndiaye tombu del mu boof ci teen bi ci suuf seen génne di dallu. Cheikh Fall ni gees ni ko adoom ak ki kan la? Mu ne ko man la Mor Ndiaye. Mu ne ko Mor, ana looy def fii? Mu ne ko ah man de Fall damay dallu. Cheikh Fall ni ko da ngeen di wut yàlla waaye di ngeen ko gaaw a am. Man bi may liggéeyal sëñ Bamba xaw ma waxtu bay dallu. Asamaan si ak biddiw wi ba leen seen borom joxee ndigal ba léegi ñu ngi ci ndigal seen borom. Mor Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko bëriwul nga dugg ci teen bi. Baye Mor Ndiaye tomb del bëriwul nga dugg ci teen bi 35 mètre. Bi Baye Mor Ndiaye ne dégg ñu ne Mor Ndiaye faatu na, ñëw wax ko Cheikh Fall. Baye Mor Ndiaye laaj pikk ak pel di gas di gas ba ngoon ñu ñëw ni ko Mor Ndiaye wàcc jot na. Mu ne déedéet, da ngeen di déglu Cheikh Fall waaye déglu leen ko. Man Mor Ndiaye tomb del bala maa wàcc ndox mi daa génn wala sama bàmmeel ci biir. Wax na ni keroog bi Cheikh Fall génnee ci biir kër gi dañu gees ni adoom lii la ñu ne ko daara. Mu ne sëñ Bamba sama waaja nee na ma ku dugg ci baar daara yokku, waaye man Ibrahima Fall de mënatuma yokku, mënatuma wàññeeku, ndax damaa sës rek ci sëñ Bamba. Waaye daal ni gees daal di ko Mor Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko ana fu mu toll? Mor Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko ana fu mu toll? Mu ne ko Fall de maa ngi ci. Baye Mor Ndiaye neen tomb de nee na bi ma dóoree xepp si ndox mi daa sar. Cheikh Fall dem ba yër ni adoom su ma yëree ke du ngeen am ndox, ndax su boobaa bët bi day daw ba àgg ci tas tas tasara. Mor Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko àgg na la say woo, mu ne ko waa Fall, àgg na la sa dënn, mu ne ko waa Fall, àgg na la sa bopp, mu ne ko waa. Mu ne ko Mor Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko génnal teen bi. Cheikh Fall daal ni bëriñ ci ginnaaw, daal ni adoom jox leen ma ak toogu ci biir. Baye Mor Ndiaye tomb del mi nekkoon ci biir teen bi moo génne ci biir kër gi indi toog bi. Cheikh Fall ni ko Mor Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko tomb nga del ga, da ngaa gont di ñeent xëy di 800. Mor Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko tomb nga del ga, da ngaa xëy di ñeent gont di 800, tomb nga del ga. Loolu moo waral ñu naa Baye Mor Ndiaye tomb del. Damay dégg ñu ne Baye Mor Ndiaye tomb del daana jàng junni jàll bi saa bu xëyee. Baye Mor Ndiaye tomb del njota siyaan la demoon. Keroog bi mu ñëwee njota siyaan dafaa dugg xëlwa jàng fu junni jaali batu maraaxib ba malaaka yi seen borom yëkkati ko toll juróom-ñaari xasab moom Baye Mor Ndiaye tomb del. Keroog ba fa sëñ Mourtala ñëwee, Baye Mor Ndiaye noddu, sëñ Mourtala ni ko kala, ñu ne ko adof Cheikh Rafal bi la, mu ni kooku du dof, xaaral ma ñëw siyaare ji ko. Keroog bi sëñ Mourtala ñëwee daa fekk Baye Mor Ndiaye tomb del mu tëdd ci ak tëgal, waaye Baye Mor Ndiaye tomb del daa daanu ni wëriñ ci suuf, jël ñaari bëti womi teg ci suuf, jël kër nopp bi ak jëbi teg ci suuf. Cheikh Mamadou Mourtala nuyu ak Baye Mor Ndiaye tomb del, Baye Mor Ndiaye tomb del yëkkati njota siyaan jox ko Cheikh Mamadou Mourtala caatum Serigne Touba, kenn du moom. Kooku mooy Baye Mor Ndiaye tomb del, jàmbaar yi fàkk tëdd ji. Baye Mor Ndiaye tomb del ku ko déggul xam nga ko. Cheikh Fall nee na ko Mor Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne adoom mag ñu ne ko Fall, mu ne mooyu leen ma ci bu gàtt bii, ndax mooy moom may man bu gàtt bii kat.